Dalee na jàmm ci suñu seen YouTube. Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activé cloche bi, wax sa ci vidéo yi, parce que lu am solo la. Donc sama gars yi, bu ñu demee fële nga xamante ne moo di ca cité Kër Góor gi, am na wax bu fa jógee woon, ñu ne carrément ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko, policier maanaam takk der yi ko barricadé woon dañoo dindi li nga xamante ne moo di barrage yi ñu fa defoon. Donc bu ñu saytoo li nga xamante ne moo di information yi, ndax am dëgg la wala dëgg, loolu mujjut nekk dëgg. Donc policier yi, takk der yaa ngi foofu ba léegi barricadé li nga xamante ni moo di koñu Ousmane Sonko ak de gauche à droite. Donc nag ñi nga xamante ni moo di sénégalais yi nga xamante ni moo di jeunesse yi, ñi ngi foofu noonu ba léegi ñun tamit. Donc tamit am na ñi nga xamante ni seen biir nee nañ carrément tant que Ousmane Sonko amul jàmm, duñ mës a ñibbi fi nga xamante ni moo di seen kër, maanaam ñoom duñ mës a woon ginnaaw Ousmane Sonko, day métti ñu toog foofu noonu. Donc nag ba léegi nag xamuñu lan la ñuy xaar ci lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko boobu ne, mais daal en tout cas dinañ carrément luus na te ñoom duñ fa mës a jógee. Donc bu demee fi nga xamante ni moo di policier, nee nañ carrément instant ñi ngi foofu ba léegi, buñ sukkandikoo si œil de la commune. Jaa ngeen jëf. Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activé cloche bi, wax sa bi si vidéo yi ci compte si bu sama gars yi. Jaa ngeen jëf.